Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk.
Wax nga dëgg, waaw.
Naka mu?
Te Yaas. Birahim. Birahim, maa ngi siyaar.
Noo def?
Na nga def nag? Alhamdulilah. Le grand-mère Mambay.
Oui.
Ci loo ne?
Mambay foora.
Borom anniversaire bi démb.
Et puis Waaw, mais man anniversaire bi man dama ko yéex a gis.
Ah, waaye de.
Loolu ci yoonu daaka bi may ñëw gis affaire yi, ma ne gis nga de.
Ñaan gi am solo.
Moom daal bu dee daal sa waay yu neex la ñu génnee ñu ci. Bu dara desul dul au front, ñu ne nañ leen jëli la grand-mère. Xam nga loolu aussi tamit alaaji, loolu tamit dañ ko war a xool.
Buñ la
Bu dara desul dul noos, ay gâteau, ginaar, lekk, ay enveloppe yu génn ñu war koo séddale ci kër gi. On oublie. S'il s'agit nag maintenant d'aller au front wala au charbon.
Ñu woo la.
Ku def loolu?
Ñu ne leen woo la grand-mère.
Ku def loolu?
Ah, ku ko def.
Ah, ku def loolu def na lu ñaaw. Def na lu rëy.
Baax na, amul benn problème. Ala ci loo ne?
Waaw alaaji.
Alhamdulilah.
Naka liggéey bi?
Alaaj nag gëj ngaa joxe asaka de.
Alaaj, man faqiir laa. Man dañ maa jox asaka.
Alaaj del génne ci kii at ba at bi dee ko joxe.
At non, bu dencee, boo dencee ba at ba at.
Ñun Faqiir yaa ngi nii taxaw.
Boo dencee at ba at. Waaye man amul lu ma denc at ba at.
Faqiir yeeg miskin yi kay.
Man Man de mën naa lekk asaka.
Faqiir. Koo xam ne wuy ma. Alaaj. Ndeysaan ñemewul génn di laaj.
Waaw, mooy sama kaa rek.
Déedéet, mooy sama kaa man alaaj.
Yaakaar ci yow daa bari de.
Kookan la?
Ñi wekku sa ginnaaw moo bari.
Foofa na day ci la bokkoon waaye génnee naa ko ci.
Ah bon?
Ah, yàgg na ma dem wala yaas.
Léegi lu tax nga
Mais yaas na ma naa la ne.
Billaahi.
Wala loolu aussi laaj na
Non, déet, mais lu tax nga génn ma ci sa.
Da maa mujj dépassé. Vraiment léeg-léeg kii di trône le maître daal fii la am. Moom léegi nii la may rombee ci mbeddu géej waay.
Ah bon?
Ba pare xam naa ñi ko ci ay vitre teintée.
Faaleetuma.
Ay waa jile.
Te xam na lu tax.
Alaaji yow, alaaji yow yaa ma mën a wax.
Waaw, di leen fàttali ne mën nga ñëw suivre suñu plateforme digitale Sen TV, Facebook l'officiel. Des médias l'officiel sur YouTube, wala ngeen télécharger seen application Play Store. Wala App Store.
Wala.
Baya Store.
Mais pourquoi doo ci yegg? Looloo ma jaaxal.
Ah, mi nekkatoo fi woon di.
Ah, mais moo fi nekkul doo wax nit ñi ne leen.
Non, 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 non.
Da nga wax tamit nan lañ koy jàppee yaas.
Ah yow Alaaji, waa nga ne lu mu wax nag tey.
Ay.
La.
Enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci wàllum parrainage bi. Pluie de contestation la wax. Waa société civile bi, les politiques, ñoom ñëpp dañuy tuumaal Macky Sall ne xam nga Macky lan la bañ, alaaji?
Ah.
Dëkkandoo gi lay daw, la cohabitation.
Cohabitation bi.
Y'en a marre, FRAPP ak ñu bëree bëri ñooñu moom boo sàgganee nee nañu sax danañu wàcc nag ci mbedd mi. Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Wi nee na maanaam loolu ci boppam lañ dul nangu, muy guddi muy bëccëg. Source a ñëw ak ñun ci direction générale des élections, lépp lañ mujj annulé seen ndaje mi. Woo Sénat, presse bi ak société civile pour expliquer, waaye gis nga mbir mi fan la mujjee. Dégg nga Ousmane Chimère Diouf, président UMS, nee nañu il savonne Ousmane Sonko ak ñi mu àndal, nañ bàyyi di critiquer justice bi te xamoo justice bi nan lay doxee. Loolu la président bi wax de. Fii nga ñëw ci wàllum parrainage, waaye Yewwi Askan Wi moom wax nañ Macky Sall lu leer ci lu jëm ci wàllum parrainage bi, waaye itam ci mbirum Khalifa Sall. Ñoom nee nañu Khalifa Sall mooy nekk seen tête de liste nationale ci nii wala ci nee. Bougane Gueye Dany moom CEDEAO la bëgg a yóbbu Macky Sall pour kalaame ko ci lu jëm ci wàllum parrainage bi. Mbaa jar na ko? CEDEAO génneewuñ fi décision pour ñu niilal parrainage bi. Loolu daa yàgg. Waa ana ko jiite CEDEAO, Birahim?
Coow li loolu la.
Ah.
Mais foofu la problème bi nekk.
Waa CEDEAO, est-ce que mës nañoo jël benn décision Macky Sall wàccoo ak décision ba? Du ci dossier Khalifa, du ci dossier Karim, du ci dossier wu parrainage, du dara. Ñoom daal bu leen arrangé nice, bu leen arrangé wul buñ jonn ne ñun kenn tënkuñu. Nous sommes un état
Un état souverain.
Souveraineté la ñuy indi teg. Bu leen arrangé wul, bu leen arrangé, ñoom seen bopp ñoo wax Yaya Jammeh ne ko quitte le pouvoir. CEDEAO dafa caax ECOWAS. Waaye xool leen, dégg Sud Quotidien nañu Yewwi Askan Wi nee na du ci dal tey te du ci dal ëllëg nag.
Wàllum parrainage pour muy leer. Alaaji Malick Gakou ne xam nga xoolal, moralement, politiquement, sociologiquement, Macky lépp la perte tout. Moo tax Déthié Fall ne xam nga résultat ñoom yi nga xam ne ñoom lañ génnee woon, profité ne ñu ngi garder ba léegi nii seen majorité, mais am na lu ndaw rek jarul woon sax génnee chiffre. Ñoom dañ ne woon avec la venue de Idrissa, seen 65 % yi boo ca toftalee 25 yi, au minimum dinañ am 80 %. Waaye Idrissa doole ji mu ñëwaale woon yëpp daa tàbbi ci Yewwi, am yeneen i gox yoo xam ne ñoom ñoo fa toogoon tàbbi ci Yewwi. Léegi ñu bëgg a maintenir sa 80 %. Déthié ne du dëgg. Tey bu doon présidentielle la, 41 % la yam. Déggoo ma de.
Deuxième tour de.
Oui, Yewwi ne boo gisee et puis li koy mandargaal mooy Macky lu fi ñor bañ koy màcc, wàcc sur le terrain la def di tourner politique ba pare jëlaat ay commissaires yóbbu leen ne leen bi yoon nag moom les listes parallèles la. Bi yoon kay dañuy xaar ba nit def fi liste parallèle. Le Quotidien ñëw ak ñun ci gis nga njiital Pastef li mu wax ci magistrat yi. Waa UMS ngi ni dal nañ ci kawam, Union des magistrats du Sénégal, parce que nag mooy loolu daal. Xam nga balaa nga naan naam ne ca. Waaw, magistrat yi daal jàpp nañ ne nit booy wax ca lëf day fekk mbir ma nga xam ca. Dégg nga loolu, d'accord ñu tey, d'accord ñu ëllëg. Walfadjri ñëw ak ñun ci xam nga cacophonie daf yëngal, tâtonnement, sabar gu tas moo am au sommet de l'État. Waaw, Sonko bi mu waxee affaire passeport diplomatique bi, Aïssata daa génnee ab communiqué, waaye communiqué bi lay ñuul ca sow ma mooy daa mel ni daa ate.
Dafa àtte.
Waaw, ca suite ba la. Lii raatal communiqué bi, vous l'avez lu, lire ko, ca suite ba la expliqué na député yi nekk assemblée seen passeport diplomatique ba ñëwee ba ci suuf nag mu joxe avis. C'est cet avis là nag qui pose problème. Ana ku ko sant? Attention Birahim, le Conseil constitutionnel, on lui demande son avis, déggoo ma de, sur un point précis. Mais Aïssata yàlla daa dogal dañ koo laajul avis ci coowal Sonko la, mu ñambaas ko ca communiqué ba. Alaaji expliqué na ba ci suuf, nice, waaye ci suite ba nag.
Mu dugal avis.
Mu dugal avis.
Ci chute ba la.
Loolu nag ca suite ba la, ca la ko ñambaasee. Am passeport diplomatique te nga nekk sous contrôle judiciaire, ah mayu la ngay tukki même bu dee passeport diplomatique. Tukki ba lañ ko wax ne ko moom lu ci yoonam ca tukki ba. Sonko am na sañ-sañ dem wala du dem, laajuñ ko waree. Moom li mu doon war a indi gindi mooy passeport bi diplomatique bi effectivement suñuy service la jógee, parce que députés yi, ils ont droit, point. Wala foofu.
Oui, d'accord.
Ah.
D'accord naa ak yow moom.
Mais c'est l'avis ca Abidjan la, Abidjan.
Dugal avis.
Abidjan.
Amiga la.
Abidjan la, mel ni ku naan Abidjan dégg ca Abidjan la. Waa gëm sa bopp moom, journal baa ngi nii. Ñoom li ñu wootee mooy benn parrainage moom duñ ci d'accord tey, duñ ci d'accord ëllëg, te danañu plainte Macky Sall.
Fan?
Yo CEDEAO lañ jëm. Li ma jaaxal mooy CEDEAO ci boppam waxoon na parrainage bu mu am, Macky def ko par force, mu fay delluwaat. Yemuñ ca de, ñoom woo nañ opposition bi yëpp ngir ñu booloo nekk benn. Opposition Sénégal nag kaa leen ñu booloo nekk benn ci làmmiñ rek la yem. Man lu leen tere di booloo moo leen man moo ma jaaxal. Guerre de positionnement, chacun veut être devant. Mënul ne Yewwi Askan Wi ngi nii rek. Gis nga association des maires du Sénégal ak association des élus locaux. Mais Sonko nee na ñoom waa Yewwi ñoom dañuy def seen bos. Sonko nee na yow nga am association des maires du Sénégal wala les élus locaux, Alaaji waa Ziguinchor bokkuñ ca, Guédiawaye bokkuñ ca, Kaolack bokkuñ ca, Thiès ak i dep commune am bokkuñ ca. Ndakaaru kii commune am bokkuñ ca. Waa lii Mbàkke bokku ca. Waaw, mais Sangalkam bokku ca. Yoff Seydina Issa Laye bokku ca. Parcelles Assainies bokku ca. Dégg nga loolu? Ñaar ci ay commune Guédiawaye ak ville bu mag bokku ca. Waa léegi ñooñu ñan lañ?
Mais est-ce que newul mandat la aussi?
Mandat la.
Moo fa war a am.
Fuy mandat?
Non, je veux dire bu nekkee association bu amee président.
Mais xanaa tey tribune nekku fi.
Di ngeen dugg loolu kay, c'est sûr moom. Tribune mi ngi fa. Demaatal ni.
Balayel rek.
Dégg nga loolu yow Fofana?
Oui.
Nekku fi.
Demal beneen côté bi.
Demal beneen côté bi.
Fii ok, c'est que nag Mame Mbaye mi ngi may forcer journal bi te journal bi nekku fi. Ah si, mi ngi fi.
Yaay laaj waa tribune kay.
Non, mi ngi fi, mi ngi fi, damay tooñ rek, mi ngi fi. Dégg nga loolu? Gëm sa bopp a ngi nii ak waa Yewwi Askan Wi dañoo rejeté parrainage bu Macky Sall bi. Bougane Gueye Dany ak ñi mu àndal nee nañu cour CEDEAO lañ jëm. Khalifa ak ña mu àndal booloo leen nekk benn te société civile ba it ñambaasu nañ ca. Du ca am tey te du ca am ëllëg. Gis nga ko nii, magistrat yi nag ñu ngi nii. Dal nañ, dal nañ, dal nañ, dal nañ, dal nañ Ousmane Sonko. Dégg nga loolu? Déthié Fall. Waaw kay, waa gëm sa bopp a ngi nii, société civile baa ngi nii. Xam nga li ñu naan dégringolade, dégringolade, ah, donc de ruus saay boo xëyee am luy roccee ko di rot. Moo dal waa Benno Bokk Yaakaar. Khalifa Sall la ñu def kon tête de liste nationale Yewwi Askan Wi. Loolu la gars yi wax de. Dégg nga loolu? Waaw kay, waa gëm sa bopp a ngi nii lay cadre unitaire de lutte. Booloo dund, tàggali koo tasaaroo dee. Lii rek fi am. Au moment où Macky ngay dajale ay nitam yëpp, yéen boo leen tasaaroo dee.
Di yónni ay ndawam ñuy dem jubóole.
Waaw ga, waaw, même ñi demoon jubóole yi sax xeex lañ fa jëlee. Ñoom cat leen jàpp cat. Dégg nga loolu? Yaas.
Naam.
Waaw kay, pour léegi nag mu jeex. Mise en demeure pour Sen TV ak Zik FM. Babacar Diagne nee na seen waa ji leen di defal revue de presse, man sax léegi revue des titres. Dégg nga loolu? Day ràcc jëmale ci côté ak fam bokk. Point. Loolu la wax Babacar Diagne. Lu tax moom duy rëddal Macky Sall yu mel nii waa RTS? Man loolu moo ma jaaxal. Mise en demeure boo mës a gis ñu bindal ko RTS, nga xam ne Macky dafay xëy gontu fa fanaan fa. Ay journalistes jël position ànd ak le régime di bind ay édito. Yaa xam day nekk directeur en même temps di bind ne ci rédaction bokk APR voilà.
Racine Talla.
Racine Talla mooy maire Wakhinane, doon DG RTS. Kan moo ko tere?
Nekk journaliste.
Doon journaliste. Babacar Diagne moom li ñu koy waxal rek, vous êtes là, du ma la wax mukk, vous m'excusez du terme, mais pour faire le sale boulot. Trop c'est trop, trop c'est trop. Ñaata journaliste ñoom ñoo fi nekkoon ci liste yi? Mais loolu yéen direction bi yéen leen ci dimbale waa des médias. Mambay mi été mi ngi woon ci liste yi, Seyna Oumar Ba Walfadjri mi ngi woon ci liste yi. Ñoom ñëpp dañoo toog. Mais Ahmed Aïdara moom, il fallait qu'il quitte les rédactions. Il faut mu jóge fa parce que fi mu bokk arrangé wuñu, li muy wax arrangé wuñu. C'est ça, c'est la triste réalité.
Léegi nag ñu ni sax da ngay bàyyi sa métier.
Non, bu ñëw.
Nekk chômeur.
Mais xam nga iñaane sax ndonn deegu ñaaw. 2 weer yooyu noonu ma toog, ruq-ruqaat yi desoon Géejawaay, ci laa ko profité gaaw fatt ko. Léegi nag daa war a bàyyi métier. Nit ñi ne am na leneen loo xam ne xëj na moo gën ca lam nekkoon. Léegi moo tax bàyyi na li mu doon wax gëmu ci dara. Ligne éditoriale bi du changé.
Dikkati naa.
Gëm sa bopp ak Yewwi Askan Wi day woon nañ Macky Sall ci guerre gu mitti. Tribune yéene kaay ne ma ñaari coalition yi nee ñu parrainage bi nga xam ni président Macky Sall daf ko bëgg teg ci réew mi day leen dul nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ci élection législative yi nga xam ne jëm nañ ci, dañoo bëgg nag président Macky Sall daal di respecté loi réewum Sénégal. Bougane Gueye Dany ak ñamu àndal ca gëm sa bopp nee ñu day daañu kalaame moom président Macky Sall ca CEDEAO, ndax nag parrainage bii nga xam ni moom Macky Sall bëgg na ko fii teg ngir na ko ci amul ay signature yu mat doo mën a bokk ci yile élection, du dëgg du yoon. Moo tax it waa coalition gëm sa bopp fas nañu yéene nag boole ji Macky Sall kalaame ji ko. Tribune yéene kaay ne ma Khalifa Babacar Sall, ñoom Ousmane Sonko, Déthié Fall, waaye Yewwi Askan Wi daal ci gàttal fas nañu yéene ñoom it daal di nag songo ak président Macky Sall ngir mu dindi fi parrainage bi. Société civile day desu ca ginnaaw. Tribune yéene kaay ne ma fas nañu yéene ñoom it ànd ak gaay yi ci xeex parrainage bi. Sud Quotidien daal di may xamal ne waaye Yewwi Askan Wi kay neen nañu du am tey, du am ëllëg, parrainage bi dee leen ko gënal, duñu nangu nag président Macky Sall takk buum ci seen baat di leen watat. Direct News ne Yewwi Askan Wi kay guerre dëgg la ñu woo président Macky Sall. Benn moom Macky Sall dafa violé arrêt bu CEDEAO. L'Enquête Quotidien ne ma société civile nee ñu Macky Sall na bàyyi parrainage bi, ndax nag Macky Sall mii bëggul bokk ak opposition bi Assemblée nationale, moo waral nag mu bëgg rëq seen ndigg wala it fa xastal seeni tànk ba duñu àgg ci Assemblée nationale. Y'en a marre ak FRAPP nee ñu boo moytul day daañu génn ci mbedd bi ñoom ngir nag naqarlu parrainage bi Macky Sall bëgg imposer gars yi. Cheikh Tidiane Dièye bu coalition Yewwi Askan Wi ci yéenekaay bi ne duñu nangu nag parrainage bi nekkuk seggukaay ngir nag éliminer yenn ci adversaire yoo xam ni moom président Macky Sall day bëggut a bokk ak ñoom Assemblée nationale. Le Témoin yéenekaay ne parrainage bi kay gars yi dañu koo sànni ca géej. Yewwi Askan Wi, Gëm sa bopp, Y'en a marre ak FRAPP ñépp àndandoo ne parrainage bi bëgguñu ko tey, bëgguñu ko ëllëg. Direct News ne gëm sa bopp day dafa faf woo opposition bi yépp ñu boole seenu doole ci xeex bi, xeexandoo ko, ndax nag doole dëgg ak boole mooy tax président Macky Sall mën a deltu gannaaw ci parrainage bi. Le mandat ne loo ci mënti dégg jàppal ni gëm sa bopp moom ma ngay woote xeex. Source aané ma direction générale bi ñu dénk élection yi day ndaje ba nga xam ne waroon na ko amal ak société civile, waroon ko amal ak Sénat, waroon ko amal ak taskatu xibaar yi ngir expliquer gars yi système parrainage bi deltu na ca gannaaw. Convocation yaa mujj ta egg ci dañ ko waroon jébbal, te moo ne day ci ndaje moomu ci la waroon xamal gars yi nag logiciel bi naka lañ koy jëfandikoo ngir mën a am seeni signature. Cendee la Faal ak ñamu àndal. Source aané ma la ñuy bañ kay moo ñu tuumaal leen ñoom it, jàpp ne Conseil constitutionnel liñ ko fi tuumaloon ci atam 2019 ne dafay jàppale gars yi ci élection yi, loolee la ñuy bañ mu dal leen ñoom it de. En tout cas gars yi seen defanteeg président Macky Sall, ku ko xeeb yaa ngi ci erreur. Le mandat yéene kaay na ma Yewwi Askan Wi sax faf yamuñu de ci dàq parrainage bi. Nee ñu Association des maires du Sénégal ñoom bokkuñu ci opposition bi. Nee ñu nag dañuy taxawal association des élus locaux ngir xeex lépp loo xam ne mënees na koo am ñu am ko. Direct News ne Déthié Fall ak ñamu àndal ñoom day ña ngay sàkku Khalifa Ababacar Sall nekk candidat ci élection législative yi. 24 heures yéene kaay ne ma Déthié Fall day xaw na rey président Macky Sall, xaw rey it waa Benno Bokk Yaakaar. Moom Déthié Fall xamal na leen ni élection yi ngeen 100 boo jël 80 yi yéene ci am ndam du dëgg. Déthié ne ko boo leen boolee li ngeen am lépp, dëgg ji mooy 100 boo jël 41 ngeen ci am ci baat. Yewwi Askan Wi 100 boo jël 24 la am ci baat ak lu tegas lëf. Te lii nag ñu daal di am, loolee ngeen di ragal ñu am ko ci élection législative yi mën a bokk Assemblée nationale. Yewwi Askan Wi xamal président Macky Sall ne ko xoolaatal sa bopp de, ndax deltu nga ginnaaw. Déthié Fall ne ko ci élection présidentielle yu ñu mujjee danga ni 100 boo jël 58 nga ci am 2019, tey jii ci 2022 yaa ngi ci 100 boo jël 41. Xoolaatal sa bopp. En tout cas diggante Mamour Diallo ak Ousmane Sonko, Tribune yéene kaay ne kan moo cay am ndam ci kaw moromam. L'Exclusive yéene kaay ne ma Ousmane Sonko ak Adji Sarr coow la kañ lay fay. Aji moom ma ngay woy di wax rek. L'Exclusive yéene kaay ne ma Aji nee na ko tonton dama porter plainte ndax la nga ma doon def laa bëggul. Moo di ñaa ci yéene kaay bi ne ko lii lépp ay feem la rek, stratégie la ngir nag éliminer ab candidat boo xam ne nguur gi xam nan dëgg-dëgg ne dafa dangereux ci ñoom. Moo taxit yemuñu ci Sénégal ngir tuumaal ak bundu xatal ak topp Ousmane Sonko. Dem nañ ba le monde di ko fa jéebaane. Jéebaane nañ Ousmane Sonko Jeune Afrique, jéebaane Ousmane Sonko RFI. Tribune yéene kaay ne ma magistrat yi sax bàyyiwuñ ko de, ña ngay xamle nag Ousmane Sonko bu dee dafa bëgg siiw wala it nit ñu topp ko bu mu leen bu boowoo. Le Quotidien ne moom njiital Pastef day UMS, Union des magistrats bu Sénégal, dal na ci kawam ba maar day taali, xamal ko ne nag bu dee da nga bokk ci askan wi doonub citoyen, justice ne la defal lii defoo ko, kon justice waratul am ci réew mi. L'Exclusive yéene kaay ne ma moo taxit UMS xamal na ko ne amul kenn koo xam ne mën nañ la àtte nga bëgg taxaw ci kaw justice. Mën nga défendre sa bopp waaye mënoo taxaw ci kaw justice. Vox Populi ne ma njiital Union des magistrats bu réewum Sénégal day daal dinay xamal ñamu àndal magistrat yi ne leen nañu nag gaaw di traité dossier yi nga xam ne ñi ngi suñuy loxo ngir bañ mbir yi di traîner. Nee na magistrat yi dañoo am seen indépendance te ñu ngi koy dund. Justice bi nag dafa amuk tangam, ndax nag 510 ci magistrat la Sénégal am, ci 17 Million doomu aadama yoo xam ne gars yi nag ku ci am digg ak yoon ñoo la war a àtte. L'Observateur ne président Macky Sall day daal dinay àddu ci njëg yi nga xam ne yokku na ci àdduna wërngal këpp, te ba moytul mu laal Sénégal. Dàqul nag la amoon di émeute, coow ya nga xam ni xiifa taxoon Afrique daal di yëngu, mu amaat fii ci réewum Sénégal. Birahim Seck ci L'info yéene kaay ne la ma bëgg kay mooy lenn: corps de contrôle yi nag ak nguur gi ñu daal di nag publier rapport yi nga xam ne def nañ ko ci gars yi nga xam ne ñu ngi luubal alalu askan wi. Sud Quotidien daal di dikkaat ci wër gi nga xam ne l'armée bi day mu ngi koy wër Salif Sadio. Ñaar ci base rebelle yu Salif Sadio day daal di nañ leen di teg loxo ci Nord Sindia. Askan wi ñu baree bari daal di daw. Le Témoin yéene kaay ne ma ña nga daw wutali Gambi de. Gambi googee, Vox Populi ne ma daal dinay tëjal frontière am rebelle yi, xam leen ni nag kenn ku yor ngànnaay duñu ko bàyyi mu dugg suñum réew. Dakar Times ne loo ci mënti déggit, Salif Sadio daal nekk na koo xam ne ma nga ca Casamance di lëmbe ban, waaye tam ma nga ca Casamance di lëmbe ñax wu bon mi. Bu leen fàtte ni coronavirus mi ngi ci réew mi te day faat. Yendu leen ak jàmm mbokk.
Sénégal la bokk. Abonnez-vous sur votre chaîne Sénégal la bokk et n'oubliez surtout pas de cliquer sur la cloche de notification. Sénégal la bokk, la chaîne des grandes valeurs.